Dogal Yàlla te nangu ko. Te bu ginnaaw bu weesoo loolu yëpp, en 1922, ku ne xam ne dañoo bëggoon dévaluer le franc CFA. Tubaab bi jaaxle ndax pour ñoom du leen arrange seen trésor bi ak fii Sénégal naroon na suux daanu dugg ci kàmb. Sëñ Tuubaa ci mbaaxam ak patriotisme, bëgg réew mi, bëgg Afrique, bëgg àdduna, war a xettali ñëpp, ir xam jamais wara jël 500 000 francs, muy 100 000 ngurdu. Jamono yooyu moo doon budget du Sénégal multiplié par 4. Boo ko doon misaal ci jamono ji, day nekk 3000 milliards mooy budget Sénégal fois 4, 12 000 milliards. Loolu ku ko def ci réewam, jox ko borom daaru, mu indi ko fii ci Banque française, fi siège Sud FM nekk tey. Te bi mu ko defee, tubaab bi dañoo jommi ni kii moo gore fi ñu jaar ak moom, mu jël li di ko def ba tubaab bu naan Thomas Clément ni Afrique de buy développé wala Sénégal, ci Ahmadou Bamba mii lay jaar ak i taalibeem. Loolu am na ko naan Edem Kodjo, ancien premier ministre du Togo, mi ngi dund. Ku ko tàppee ci Face wala Google di nga ko gis, observateur Union africaine la. Nee na le développement de l'Afrique ne passera que par le mouridisme. Am na yeneen économistes yi ko wax. Moo tax kon réew mi Bamba ko, c'est très légitime. Te yemul foofu, sëriñ bi defal na ko waa Makka, ndax 1925 wahabiti mooy extrémiste yi bi ñuy attaqué Médine, xajaratu xaswaat mooy xeer boobu ñu yërndu bi jóge àjjana réer dugg xalwa, ku ñu naan Mouhamadul Kurdi yu moo ko jiite. Gis naa lettre bi en arabe, ñëw sëñ Tuubaa ni ko ah dimbali ñu, ndax Yàllaa ñu la tegtal, Màkkaa ngi jaxasoo te Màkka dafa désert woon woowoon. Sëriñ bi jël suuf bind xasida Muhammadu Rasulullah jox leen ko, di leen ne raw ngeen lorsque le fils d'Abdallah vous a choisi comme voisin, rëcc ngeen. Ñoom ñu kontaan di ko tagg naan ko la lumière de la sainteté est une preuve évidente, mais ne peut la distinguer que celui dont l'intellect est illuminé. Di ko tagg naan ko tu es le chef de la haqiqa, de la tariqa et de la guidance, y compris les créatures en toute évidence. Il est l'océan de savoir qui déborde de bienfaisance, il est l'astre de connaissance qui rayonne sur toutes les intelligences. Dafa gudd, mënuma lim lépp. Naan ko nag tu es notre sauveur et notre protecteur, nous le clamons haut et fort pour que les générations futures trouvent la voie du salut. Dégg nga li ko waa Makka wax. Kon sauvé na keneen ku dul waa Sénégal. Moo tax bi mu bëggee dem Màkk, suñu borom ni ko ah Rasulullah alayhi salaam da laa bëgg, soo demee dina jug. Sëñ Tuubaa ni kon du ma dem, naa bàyyi julliti dem. Kon ku dem Màkk amal nga njukkal Sëriñ Tuubaa. Moo tax ci enzeni baaxi mina seytaani mu ni tawaafu man alaya ankara inda ilaahi wa nabi lan yushkara. Ku may sikki sàkk boo demee Màkka, yonent bi du nangu sa aj, Yàlla du ko nangu. Waaw, kon da ngaa gorewul. Moo tax ci xaatimati munaajaat mu ni katabalaahu tabaraka wa taala anal baytillahil haram tarfawul malaykatu ila Touba wa fi rasulillahi maal amin wax yu laay. Dégg nga, décrété na indil ma Touba, Màkka Touba. Waaye du bâtiment yi de, ba ñuy toxal Saint-Louis, capitale du Sénégal, di ko indi Dakar, du bâtiment yi, këyit yi, loolu leer la. Serigne Touba foofu lay waxe. Jërëjëf Serigne Touba. Yàllaa ko njëkk a nee na Yàllaa ma sant woo yonent mi tànnee fam ya du mbuj mbujaani. Nee na ma jël sama xalima ni chakkarani allahu inda jami jundi, Yàlla sant na ma devant ses élites. Kon nekk sant Sëñ Tuubaa ñun dañuy toppandoo, Yàllaa ñu ko njëkk a def. Addiye nee na Yàllaa ma ko njëkk a jox bi may julli ci géeju ma, ci géej gi bi may tukki bata bay daw. Nee na bi ma kàbbaree la sunu borom bég jox ma xeetu addiye. Ne wax na ko sëñ Moulay Bousso ki njëkk a joxe gàtt bi, bi mu ko demee weccee ko ci màggal gi njëkk 1922, mooy ñàggal gi njëkk am jour mardi ci njaarim, am na ñu ne 1921. Kon ndek addiye Yàllaa ko njëkk a joxe. Sëñ Tuubaa amul morom, borom daaru la ko wax. Cerno mu ni ko Mbàkke, mu ne buñ nee Muhammadu Rasulullah, mu ne ko xanaa julli ci moom sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ni ko man nag, mu ne ko xanaa nga dimbaliñ ci mag ñi dañoo déggoon amul morom. Kon moo gën a xam ne Yàllaa ko kennal, bokkul sax ci course gi. Nee na Yàllaa ma kennal. Moo tax bu ñu naan sëñ Tuubaa kenn la, kennal sëñ Tuubaa, am ñu amul tawxiid, nanguñu dogal Yàlla naan loolu déedéet. Sëñ Tuubaa ko wax tax diimu xaalixul warasil wax da xaddama nii wala yëkkaana wax da. Sëñ Tuubaa ko wax Yàllaa ma ber ci beram gi, kennal ma, jox ma ngëneel. Moo tax bokkul ci course bi. Kon dégg nga lépp lu ñu wax, kon Sëriñ Tuubaa wax na ko pare, dañuy toppandoo rek. Sant na ko, jox na ko addiya, kennal na ko, amul morom. Moo tax baabul muridina wal muridaat, Cheikh Ibrahima mu dégg ma doon wax doom Yàlla maag mooma yem ci Sëriñ Tuubaa, lu ko neex la ñuy wër suba ngoon. Nee na Sëriñ Tuubaa Yàlla amul ci moom sago. Wax na ko ci xasida ak mumitu waduudu wuddani bilantihaay bi am ni wal bishri wa bil luhaay. Yow aji cofeel gi, yow Yàlla yaa ma sopp, sopp ko amul fu mu yem, boole ceeg confiance ak mbégte. Moo tax murid yi am confiance te mbégte, Sëriñ Tuubaa ko wax. Moo tax ku bëgg lu neex te gën a gaaw, lépp a baax de, waaye Sëñ Tuubaa daa gën a gaaw. Mooy ko Muhammad Rasulullah rek, boo fa jaaree da nga am Yàlla. Moom ni mu wax ci mooy bi inni bi mat xi xayantu rib xi xat an wa nuj xi maal bi naay. Dama lay tagg, samay salaire di yokk, sama succès di yokk, may am ay ngëneel. Ku bëgg gaaw am ay ngëneel, salaire bureau yi doyul, tagg Sëñ Tuubaa ak jaare Sëñ Tuubaa liggéeyal ko, sa salaire day yokk, mooy xéwal yu bari, sa xol di neex même boo yoroo xaalis. Looloo jafe, loolu amul prix. Waaw, moom lay wax ci mooy bu sa succès nag di yokk, ñu naan kii daa am bayre, daa takk téere. Déedéet, bayre Sëñ Tuubaa koy joxe. Xasida yi mooy li mu def ci xasida yi. Moom la naan xat faaka kab la xat baasa fat la fal duru wala wa naf u jaay. Yaa tekki jéngi esclavage yi, maanaam jéng, loolu dafa xóot.
Njaam gi ñu waroon def arabe yi mooy li ñuy def di importer seen diine. Ñun duñu arabe, ay jullitu sénégalais lañu, ay africain noir, fier de l'être nag. Loolu Sëñ Tuubaa tax duñu ay complexe arabe, duñu ay civilisation occidentale. Murid lañ di ay taalibe, looloo dàq lépp. Taalibe mooy cër bi dàq. Sëñ Tuubaa loolu lay xat faaka kab la xat baasa fat la, nee na ngënee li feeñ fal dur wala lor dem na wa naf u jaay ma jàkkaarloog taw féexi nag mooy salaire yeeg payoor yi, mooy màggal Tuubaa ak cant, mooy li mu waxoon moo fi des. Wa umuri ilal jinaani idu li des sama dund yëpp feet la. Feet nag du fo, feet mooy xol bu rëy koy def ndax bernde la ak xéwal. Kon sant Sëriñ Tuubaa rek a fi des. Sëriñ Saali wax na ko, dara des lu dul sant ak sëriñ bi. Nan sant Sëriñ Tuubaa, réew mi neex, lépp baax.